فيا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده، سيدنا محمد الفاتح الخاتم والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بالعمل الصالح إلى يوم الدين. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم سيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني وعن سائر خلفائه عليهم أجمعين. Mbokki jullit yi ñuy déglu, mbokki taalibe yi, kilifa yu àdduna yeeg kilifa diine yi nga xamante ni tey ñooy sagu lislaam bi ci réew mi yépp, ñu ngi balaa nuy door, gannaaw bi nu feeñalee sunu orma ci sunu kilifa yi nu séq, jiital ci Sëriñ Mansour Sy Jamil, di sunu mag, di sunu goro, nuyuwaale kii ci sunu càmmoñ, di sunu mag Sëriñ Habib bu sëriñ di Muhammadul Mansour borom daare. Ñu ngi nuyuwaale sang yi nga xamante ni ñoo bokk toogandoo ak nun, jiital ci Sëriñ Babacar Sy Cissé bu soxna Umul Xayr, Sëriñ Sidi, Sëriñ Cheikh Omar al Fouti al Mami, nuyuwaale itam sunu rakk Seydi Abdul Hamid mi nga xamante ni tey jataay bi mooy ki nga xamante ni moom lañ ko dénk ci ndigalal xadara malikiya. Xadara malikiya, ku ne xam na ni tey ki ko jiite mooy sunu baay, sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour. Moom la ñuy jotalal kàddoom. Bu nu paree du ñàkk kilifa yi luñ ci rotal, waaye bi njëkk mooy ñu nuyu daairatul kiram mi nga xamante ni mooy ummul dawair. Daayira boobu ànd ko ak ñaari cheikham yi Sëriñ Babacar Sy mës di boole, mu di daairatul ahmadiya ak fédération ahmadiya. Ñoom ñaar ñoo séqoon ca Ndakaaru wëllëre Sëriñ Babacar Sy boole leen, ñu ànd ko ak njabootam yépp, njabootu Seydil Hadj Malick yépp, mu jox leen ndigalal doxal daayira. Doxal daayira dafa bokk ci li nga xamante ni mooy seen programme ci liggéeyu Yàlla bi Yàlla dénk teg ko ci seen loxo. Ñu war di jiite njaboot yi, di leen gindi, di leen teg ci yoon ba bi mu leen di jox ndigal ci li nuy xaar nun ñépp, mu di ziyaara général. Ziyaara général boobu tey moom la ñuy jotal kàddu wooteem, moom xalifa bi ak mbooleem njaboot yi mu tënk, njaboot Seydi Hadj Malick yépp. Ziyaar boobu 1930 ci la dénk magi Ndakaaru yi, ñu àndandoo daairatul kiram mi nga xamante ni mooy ndey daayira yépp, daairatul ahmadiya ak fédération ahmadiya, ñu àndandoo ak fédération Dakar ak li ko wër, coordination yi ko séq ci biir Ndakaaru, coordination Pikine, coordination Ngor, Yoof, Wakam. Coordination yooyu ñooy àndandoo ak yeneeni mbooloo yu aju ci xadra bi ak mbooloo yi aju ci biir usines yi ñu di ay daayira d'entreprise, ñu àndandoo di jofal si fii ci Tiwaawan ci joxeñam pour fas yéene ñëw ziar si xalifa bi. Mbooloo mo yooyu nag tey daayira yi ko séq ak mbooleem organisation wu jeunes yi, daairatul muqtafina, daairatul action daara ji ak sunu doomi baay Ci ndigalal kii tey nga xamante ni mooy sunu kilifa di Seydi Mouhamadul Mansour, di ñi aju ci tarbiya Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, mu di jumelage wala union yi nga xamante ni mooy union dawaayir yi, ñu ànd séq liggéey boo xamante ni xalifa bi nii la ko bëggee woon, nu ànde ko pour fas yéene yanu li nga xamante ni moo jëm ci saytu ziyaara boobu nga xamante ni taalibe yi danañ ko def jëmale si ko ci Tiwaawan. Mu nekk occasion feddali wëllëre, kóllëre taalibe yi, nun taalibe yi, sunu kóllëre ci ñoom ñi sunu kilifa, te moom mu nekk ki nga xamante ni mooy symbole kilifteef ga di Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, boole ci ak mbooleem banqaas yi nga xamante ni ñooy yëngu ci xadara malikiya, banqaas yi nga xamante ni ñoo aju ci autorité am, jiital ci Serigne Maodo Abdoul Aziz Dabakh, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ak seeni rak, njabootu Serigne Habib, Serigne Maam Ousmane, Serigne Khalifa, ñu àndandoo pour woo mbooleem banqaas yi nag, njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Jamil, njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara yi, njabootu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, njabootu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, njabootu Serigne Papa Malick Sy, njabootu Serigne Sidi Ahmed Sy. Defe naa su fekkee ni ku lim juum, dañu ni déedéet doo juum, da nga dul matal, waaye yaakaar nañ ni ñooñu tey kàddu gi nuy jotal ci ndigalal xalifa bi Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, yàlla na ko Yàlla dolli wér te dolli ko dëgëral te may ko ndam loo xamante ni ku fi mës a jaar doo ni mës a am ndam, ndax ku fi nekkal mag ñi rek yaay mag ñi. Tabaarakallahu, te moom moo fi nekkal mag ñi. Ñu mu woonu ci gannaaw wax ni nañu organiser ziar général, laaj nu ni mu ko bëggee, nu ni fexe leen woo ñi ko daan séq ñépp, ngeen waxtaan. Bu ngeen waxtaanee ngeen teg ko ci siyaasa kër Seydil Hadj Malick. Su boobaa itam ngeen doxal te bu leen bàyyi benn warteef buy war a tax ñu yegg ci ndam loolu nga xamante ni moom la ñu daan gunge. Mu nekk itam loo xamante ni seetlu nañ ni dafa tombe woon ak 2 at yu ñu toog kenn yëkkatiwul dara ci Sénégal. 2 at yoo xamante ni ci xereñteefam ak ñeewanteem ak yërmandeem, mu woo njaboot gi gannaaw ba mu waxtaanee ak autorité sanitaire yi, ñu xalaat ni la ca gën mooy tëj ak toog fas yéene teeru yabalu Yàlla boobu mu yabal, mu di feebaru Covid-19. Ñépp tëj. Mu méngoo it ak bis bi nuy tëj la tombe ak ziar bi ñu war koo organiser. Mu joxe ndigal la, taalibe fu ko ndigal jote dafay daal di taxaw, ñépp àndandoo. Mu seqoon ko ak sunu wayjur wa El Hadj Malick bu Seydi Aboubacar Sy, ñu ànd d'accord ci ni nañu bàyyi ziar bi, gàmmu soxna Umm bi daan jiitu di samedi bi nañu ko bàyyi, nañu tëj jumaa yi, nañu tëj activité yi ba keroog ñuy déggaat lu dal xel ci yëngatu ak jëfandiku. Loolu tabaarakallah, Yàlla dogal ñépp jëfe ay ndigalam, seq ko ba léegi. Ba bi ñu demee ba yëg ni jàng nañu ci feebar bi lu mën a may nit mën koo dëkkaale ak moom te du ko lor, docteur yi wax ni na ubbiwaat. Muy loo xamante ni ñépp ànd nañu ci Sénégal xam ni constance bu mel noonu, ku mel ni moom rek la ko Yàlla di sol, mu ànd ko ak njabootam doxal loo xamante ni ñeewanteem feeñ na ci biir, yërmandeem ci taalibe yi ak bokki jullit yi feeñ na ci biir. Ñu taxaw ba ndigalam jibaat. Ndigal loolu tey moom la jibalaat, wax ma ni ma naa woo ñii nga xamante ni ñooy taaw. Ma woo Seydi Mouhamadul Mansour ibn Seydi Mouhamadul Moustapha, Toftal ca Sëriñ Mansour bu Seyid Cheikh Ahmed Tijani ca France, woo Sëriñ Cheikh Tidiane Mouhamadul Mansour, woo Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, woo Sëriñ Khalifa Sy, ndax booba Sëriñ Mam Ousmane dafa nekk ci tukki. Ñu àndandoo Sëriñ Mansour Sy Haj Abdoul Aziz, Yàlla dogal mu ñëwoon fi ca booba ñëw, ñu toog ak moom wax ko mu rafet lu ñaan ay ñaanam ni kon nag noonu baax na. Ñoom ñii it kenn ku ci ne rafetlu ndigalal xalifa bi, rafetlu it ni mu ko santaane, rafetlu it doxalin wi, ni ma naa ca toftal Sëriñ Abdul Aziz bu Sëriñ Sidi Ahmed si ca Rue Thiers. Ñu àndandoo ñoom ñëpp rafetlu, àndandoo ànd ak moom ci ndigalam, ànd ak moom ci li nga xamante ni moom la santaane. Fas yéene nag woo daairatul kiram, daaira ahmadiya, daaira fédération ahmadiya, fédération Dakar, fédération Rufisque, fédération Thiès, ndax ñii lu tax ñoo daan séq di ko joyel ak le COSCAS, waa action daara ji ñëw, waa mutamassikiina Sëriñ Habib Sy bosam moom Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ñu àndandoo ci salle bii la ñu daje waxtaan lu jëm ci fexe melal yéene xalifa bi ci ndigalam, ci bëgg-bëggam, ci yoon wa war, te mooy yoonu xaqiqa Seydil Hadj Malick. Defe naa bi ñu waxtaanee ci le comité d'organisation boobu teew. Bu njëkkoon daawuñu def lu dul comité ñoo daan rocciku rek dem toog ak le préfet de Tivaouane. Bu demee wax ko li nga xamante ni mooy li ñu bëgg te xalifa bi bëgg ko ci melal bis bi. Melokaanu bis boobu su ko yëgee moom mooy jokkoo ak ñi ko jiite te yilif ko ci wàllu réew mi, muy le président, le ministre de l'intérieur ak mboolem gouvernement ñi ci aju ci war a yëngatu ci liggéey bi, moom moo ca daan waxtaan ak ñoom. Waaye bii yoon dañu woo wax préfet bu département ni na organiser CDD. CDD boobu def nañ ko fii, comité d'organisation bi en général ñëpp bu ñu mënula teew, ñi ci ëpp solo teew nañ. Ñu waxtaane lu jëm ci xool yenn aajo moo gën ak jamono bi mu méngool, wëlbatiku ñu yem foog ni foofa lay yem. Sëriñ Habib doon waxtaan ak le ministre, mu wax ko ni ko ah loolu du doy, danaa woo gouverneur bu Thiès mu organiser CRD, ndax ku xool ziar bi jamono bi mu tombel nekk na jamono bu taalibe yëpp namm Tiwaawan, namm feddali seen wëllëre ak kilifa gi nga xamante ni moo nekk Tiwaawan, seeni kilifa, seeni sëriñ, nangu itam mu tombeek jamono boo xamante ni jamono bu nu may nu génn ci dalal sunu xel jëm ci wàllu feebar bii, doonte la ba léegi mu ngi fi. Ñu ni kon nag lu mel noonu CRD moo koy sanctionné, ñu def ko ci gouvernance bu Thiès. Mbokki taalibe yi ko war a fekk yépp fekke ko. Keroog man mi, Sëriñ Habib mi, Sëriñ Cheikh Oumar, Sëriñ Papa Cissé bu Soxna Umul Xayr ñoo àndandoo ñëw teew ak chef ak Sëriñ Habib bosam, àndandoo ak chef de service yi nga xamante ni ñoo séq liggéey jëm ci lu saytu ziar bi, ndax mbooloo mi teew, njabootu Sénégal, kilifa yi. Ñu ni kon nag nañu ko waxtaane, lépp luy mën a maye ñu ñëw dal ci ni ko kilifa gi bëgge, def ko te du am benn tolof tolof. Yaakaar naa loolu mooy indi CRD boobu. CRD boobu.
Wax na ni sax dafa day jot rapport gouverneur, moo bëgg na def bu national ci biir semaine.
Waaw, moom bu mu ci mën a doon rek xërte la ak yokk, waaye yaakaar naa ni li ëpp solo moo doonoon xam ni kilifa gi bëgg na. Kilifa gi li mu bëgg, njaboot gi yëpp ñooy taxaw def ko, ndax am na koo xamante ni bu soxlaa daqaar, jinne ju cee yëg dafay daal di daal, te moom noonu la ko Yàlla binde. Tey li mu soxla ziar bii, Sëriñ Babacar Sy turandoom lañ ko daan defal, njaboot gi di ñëw di ko fekk si depuis 1930.
Muy dox, ñi fi jaar ñëpp di sunuy kilifa, kenn ku ci ne bu jotee am nga rôle boo ci joué, doxal ko na mu gëne ca na mu gën a mate ca na mu gën a rafete. Ñoom ñooñu ñëpp tey ki ca mujjoon di Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh, bi mu ñëwee te tombe ak moom mooy xalifa njabootu Seydi Hadj Malick yëpp, mooy seen kilifa, dafa ni siyaar bi sédde naa ko Serigne Babacar Sy. Moo waral ñu ko ciy tuddaat, waaye ku ko moom ku ne kenn la, mooy Seydi Hadj Malick. Rawatina nag ku fi nekk di symbole Alaaji Malick, yaay ki ko moom, mu di Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour. Yal na ko Yàlla yokku dëgëral te dolli ko ndam. Tabaarakallahu, nu àndandoo ak moom ci ndigal loolu, waxtaane ko ak chef de service yi, yegg si tey ñu ni kon nag nañu jotal xibaar bi mu jàll ci Sénégal ak bitim réew ak àdduna bi. Mu jàll ci Sénégal mooy wooteem jëm ci mbokki taalibe yi, jullitu Yàlla yi, taalibe cheikh yi, njabooti bopp, mbokku Sénégal ñi nu ko séqal, mu di ñi jëm ci ëttu diine yi, doore ko ci Sëriñ Bachir mi nga xamante ni mooy xalifa Omariya, jëm ci njabootu Sëriñ Touba yi fi nekk, te tey ki fi nekk di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yal na Yàlla dolli leen leer te jàppale leen. Njabootu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Niass, tey ka fa nekk di Cheikh Mahi Niass, mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Niass yëpp, njabootu Cheikh Abdoulaye Niass, mbooleem njabootu Cheikh Bou Kounta, ñoom ñooñu nga xamante ni ñoo séq la ñu séq ci mbokk ak wëllëre, njabootu Cerno Limaamu Laay ca Yoof, njabootu Cenaba Sëriñ Abdoulahi Seck, tabaarakallah Asan Seck, ñoom ñëpp ak mbooleem ñañu ko séqal ci yeneen ëtt yi. Cheikh Ahmed Tidiane Ba ca Medina Gounass, Serigne Babacar Sy Kane ca Kaolack, rawatina mbooleem ëttu diine bu nekk ci Sénégal. Xalifa bi mu ngi lay yëgal ni bis boobu sa bisa, bisu njabootu l'islam bi yëpp, bisu njabootu Sénégal yëpp la. Jëm nag ci beneen woote boo xamante ni mu ngi jëm ci mbooleem ñi mu ko séqal te ñu séq ak ñoom réew mi. Le président de la République ànd ko gouvernement am ci li gën a yaatu, wàcc si ba ci ki gën a tuuti ci administration bi, te sax duñu tuuti. Ñu ngi itam woote ci yéeneem moom xalifa bi, jëmale ko ci njabootu jàngu bi, mu di église bi. Ndax Yàlla ngi dogal lépp lu nuy dox ci Sénégal, ku ko mën a aaye war koo def, ñëppay àndandoo ak yow ca loola. Wàcc si ba ci nag mbooleem parti politique yi, mbooleem syndicat yi, mbooleem njabooti ndaw yi, jeunesse bi, mbooleem jigéen ñi, mbooleem Sénégal ci li gën a tuuti ba ci li gën a mag. Ñu ngi woote wooteem boobu nga xamante ni pour fas yéene rek incha allah mu nekk déclenchement wu activité wu xadara malikiya ci li gën a yaatu, pour fas yéene jëlaat Pastef, waaye bàyyiloowaat xel ni ba léegi li taxoon tëj bi am, am na lu fi des ba léegi, mu di feebaru Covid. Ku ne xam na ni ba léegi ñu ngi santaanewaat di gën a taqoowaat ak li nga xamante ni moom la ñu tuddee ay mesures barrières. Mesures barrières yooyu ñu bàyyiwaale xel woo njiitu daayira yi, njiitu fédération yi, njiitu coordination yi, mbooleem mbooloo bu aju ci xadara bi, moo xam bu mu mën a doon, sëg ñëw ci Tiwaawan nga taqoo ormal tegtal yi nga xamante ni moom la personnel sanitaire bi joxe ci masque yi, jëm ci gel yi, jëm ci wàccaay ak ñàkk dal yi am yenn saay fu mbooloo di daje.
Ñu jëm te xam ni fi nu jëm ak li nuy def, li mu laaj mooy dal-dal, li mu laaj it mooy teey, li mu laaj it mooy yiwe, li mu laaj it mooy sellte, li mu laaj it mooy melokaan wu rafet ci colka, ci taxawaay, ci def-def, ci jëf. Li mu laaj ndax ñi nuy fekk si te am lu nu bëgg, am na loo xamante ni boo ko bëggee di fekki ku ko yor, da nga koy jaare ca yoon wala koy jox, te yoon wa gën a jekk ci jox nu ko mooy sunu teggin ci ñoom. Ñu feeñal ko ci orma ya, feeñal ko ci dal ga, feeñal ko ci yiwte ga ak mbaax ga ak ñeewante ga. Kenn ku ne àndandoo dofal si Tiwaawan 13 ci weeru mars. Ci la ko jàpp muy dimanche 13 mars. Bu Yàlla mayee tawfiix, waxuma taalibe cheikh yi de, ndax man duma jotal benn lay ci taalibe cheikh. War téef la ci nun, nu war koo def. Ñeneen ñi nag bu ñu amee lay mën naa leen ko nangul, waaye kuy taalibe, kuy soppe, kuy wëllëre, kuy njaboot, bis boobu war na nga bàyyi loo doon def, ñëw def ko sunu bisu engagement bu ñuy yeesal ci li nga xamante ni moo tegu ci loxom te mag ñi teg ko ci loxom. Mu nekk sunu bisu recueillement jëm ci sunu kilifa yi nga xamante ni li nu yaakaar ca Yàlla ñoom lañ ko yaakaare, te yaakaar naa ni njabootu Alaaji Malik ku leen yaakaare Yàlla, Yàlla du tas sa yaakaar. Mu nekk kon yoon woo xamante ni ñu ngi delluwaat rek di ko woote ci ndigalam, di ko woote ci ay joxeñam, di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér ak mbooleem ñi mu ko seqal di ay rakkam, mbooleem njabootu Seydi Hadj Malick, sunu kilifa gii fi teew, rawatina rakkam yu tedd yii nu seq encadré nu, nu àndandoo ñaan Yàlla, Yàlla may nu tawféex, nu fekke tal ba bis booba kenn ku ne cawarte mën laa may nga mën a yegg si sofal si Tiwaawan. Yàlla na nu ko Yàlla boole defal. Loolu moo nekkoon yéene xalifa bi. Mënuñu koo jotal ndax am na koo xamante ni bu la sutee ba yegg fenn fi jotalal ko dana jafe, waaye da nga koy def ci sa tolluwaay en tant que njaboot, dugal ko ci matam en tant que kilifa. Matam Yàlla na nu yóbbaale géew. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.